Président Thierno Lo, di ko nuyu, di ko sant, di ko gërëm, di ko masawu coono yi ak ñoom ñëpp ñim àndal ak mbooloo mi ñëpp mu fi fekkit ñu ne ci suñ ginnaaw. Ñoo ngi koy sant, ñoo ngi koy gërëm, ndax lam na waxoon kat yaakaar naa ñun def na ko. Ndax keroog ban fa demee di ko wax suñ bopp, fekk Ceyeen Jolof jage, mu ni nu léegi dañoo bëgg a damay dem Ceyeen bu soobee Yàlla, waaye su ma jógee Ceyeen danaa fa yebal Ndeyloo mu defal leen formation. Loola bu ma juumut ni ñaareelu fan ba lan fa ban jógee Ceyeen, ci ñaareelu fan bi la wala ci ñetteelu fan bi la mu defal ñu sun formation. Ñu man ko lool nag, sant Yàlla, macha Allah, di ci liggéey, di ci jariñu, gis ci sun bopp. Ba keroog bis ban na ko jàngale lan ko man ba dugal nañ ci sax yeneen, ndax fi mu ne man noonoo defar, ñoo ngi defar saabu yu ñuy fóote ak saabu sangukaay, ñoo ko defaraatal suñu bopp. Léegi saabu yi am nañu saabu yi sangukaay yoo xam ne war nañ koo defar ba am nañ matériel bi, waaye mbër biif lañ koy boole, te mbër biif moo yombul. Am na sax lu ma ci tàmbali woon a dajale waaye matagul. Loolu lépp nag ginnaaw bu Yàlla wéyee, moom président lañ koy sante, ndax moonu fondation. Waaw, fondation nag bu dëgëree lu la neex nga teg ci kaw, te moonu fondation ba nu dëgër. Am nañ suñu xaalis, ñoo ngi leb leen ci suñu bopp, ndax bu ma juumut 54, yaakaar naa kenn ku ne lebal nañ la 6000, jox lan la suukaru koor 1000 francs, mu war a doon 7000 ci 54, te am na lu nu desal.